Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Nuhayyikum bi tahiyyatil islamiyya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jël bokki Jokkul Mbëlbu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, rawatina borom dëkk ak imaam, ak rawatina borom kër gi di Serigne Talla Badiane. Ñu ngi nuyu it ajaratu soxna Loolu Sàmb, moom ak mboolem njabootam bi nga xam ne nekk nañ ci kër gi, rawatina njaboot ak Serigne Dame Samb bu Ngeer, xam ne ñëw nañ fekk la ci ajaratu Loolu Sàmb. Ñu ngi ànd ak sëriñ bi Oustaz Aboubacry Ndaw, xam ne yàgg nañ ànd ak moom di dem maara mu jàdd ci dëkk bii di seet si soxna si, mu nekk loo xam ne mu neex mboolem njabootu Alaaji Baaba Ndaw. Sëriñ bi nag ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal soxna si, Yàlla may ko fan wu gudd lool, waxande wet yaram, ndax yéeneem ci yow kenn xamul lu mu toll. Bëgg nañ dem ba bis bi nekk bis boo xam ne day nekk bisu gàmm, xam ne dañ fi ñëw yenn fi fanaan, te loola ak yokkat rek ci la mën a amee ak wér gu yaram. Kon bëgg nañ it nga ñaanal mboolem waa Jokkul. Ñu ngi ñaan nag sag bi nga xam ne suñu borom daan na la ko fi defal, Yàlla na la ko fi Yàlla gën a defal ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bari na, bari na bu doomu aadama sukkee ci sa kanam ne damaa bëgg nga ñaanal ma ma am doom, nga ne ko insha Allahu rabbi ci barkeb Seydina Muhammad danga ko am. Kooku sa diwén sa mu boor doomu góor ñëw sukk ci sa kanam. Loolu yëpp Yàlla la koy defal ci barkeb Seydina Muhammad. Barkeb yonent bi nag loo ci aj yow Yàlla dana la ko defal insha Allahu rabbi. Ndax wansub ila saatihi maa sihta min sarafin, wansub ila qadri maa sihta min hasabi. Kon nag barkeb yonent Yàlla Muhammad mën na lépp. Kon Serigne Talla Badiane, ñi ngi ñaan Yàlla mu wàcc ci kër gi barke ak jàmm ak sutura. Ñu ngi nuyu mboolem ku nekk ci kër gi, waaye ñu ngi nuyu mboolem waa Jokkul Mbëlbu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu def fi jàmm ak sutura. Yal nañ fi yàggaa jaar, yal nañ leen fi yàggaa fekk, bi jaahi rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi jéggulu ci kàddu yi, ñu ngi jéggulu ci guddal gi, ndax man sama xel dafa naqari, te ku naqari xel mën du wax ci mbooloo, Yàlla xam na ko. Jërëjëf, bismillah. Sëriñ bi kooku moom ñi ngi sàkk nga defal ko ñaan. Mboolem yebal yi ñu fi xalifa bi di yebal ñuy waxtaan ci rajo bi, waxtu wu nekk moo ñuy toggal ganaar, ay ganaar, Yàlla xam na ko. Saa yu fi mos a ñëw rek ànd ak daayiratu Samsidine, jël na alalam toggal ñu ay ganaar. Moom soxna Fatou Ndiaye, moom ak waa kër Ablaye Siñaan, ñoom ñëpp ñi ngi ñaan nga ñaan Yàlla mu barkeel waa kër gu yëpp, Yàlla def fa sutura, def fa xiwal, def fa teraanga, saxal fa jàmm ba faw ak wér gu yaram ci barkeel Alxuraan. Ku mën a sonn si ñun la, moom ak njabootam, Yàlla xam na ko. Li émission yi bëri bëri yëpp, émission bu nekk mooy jël alalam toggal ñu reer boo xam ne tabarkala tabarkala. Ibrahima Nourou xam na ci dara, Yàlla xam na ko. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax soxna Fatou Ndiaye, di wax sa doom Marème ak Babacar ak Ibrahima. Gis nañ lépp, Yàlla yeggal tabax ba ci jàmm ci barke Alxuraan. Bisimilah.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye xaasatan al ustaaz al imam al cheikh al akbar al ustaaz Abi Bakri Ndaw, ataala allahu umrak wa baqaak bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Ndaw, ñu ngi lay ziyaara ak mboolem njabootu sëñ Abi Bakri Ndaw, siyaare cofeel, siyaare kóllëre, siyaare yaakaar, di jottali ay kàddu yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci soxna Lolli Sàmb ak mboolem ay bokkam, rawatina borom këram. Kàddu yi cant la. Li tax mu ne foog ñu wax cant leen, Alquran dafa wax ni taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. Dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla, Kon su fekkee ku toll ni moom xeebu lool, dañoo toog bis bu màgg bii, jëmm ju màgg ji tànn bis bii ne dañ koy jagleel guddig Sayyiduna Muhammad lañuy taxawali, waaye balaa ñuy dem dañuy jàdd siyaarewante ak yéen, ndokkelante ak yéen ci lan, ci cofel ak kóllëre. Mu nekk ku xeebu te nangul ko ko, daakooral ko ko, te suñ ko taxawalee ay bokkam yëpp fekkale si ko. Ndaw nee na mu ngi lay gërëm, waaye mu ngi gërëm mboolem waa dëkk bi nga xam ne fekkale si nañ bés bii. Nee na nekkatul bésam moom, bésu waa dëkk bi yëpp la, te ñëpp ko yàkkamti. Lu tax ñu yàkkamti ko it mooy médecin boo yaakaaree ne boo dajeeg moom sa tawat faju, macha Allah, da nga yàkkamti daje ak moom. Yaakaar yooyu yëpp yal na Yàlla dëggal ko. Ñu ngi lay ñaanal ijaaba ak xabul, yal na Yàlla dolli ko sa kaw. Ñu ngi ñaan Yàlla mboolem ku fi ñëw aajo boo indi yal na ko Yàlla faj. Soxna loolu li nee na mu ngi sant mboolem ku fi teew, mu ngi lay ñaanal it aajo bu indiwaale yal na faj. Mbokk yi jigéen ñëpp mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi ngeen ko taxaw ne bés bi, ndax xam na ne bu doon moom rek lii du taxaw, waaye bés bi duutut bésam, bés ñëpp la. Mbokk yi waa Ngeer yi, waa Saam, ñëpp ñu ngi ñëw teew si, mboolem ay mbokkam teewle si nañ ko bés bi. Kon bés bi tuutiwut, bés la boo xam ne ñëpp ko bokk, waaye yaakaar gi ñu ciy séentu Yàlla nañ ko gis bi barakati Seydi Wujud. Ñu ngi lay ñaanal yow mi ñu koy taxawal si, yal na Yàlla yàggalal ñu la fi nga ñu yàgg a taxale. Wax dëgg Yàlla lii kontaante la, mbégte la ci ñun, kontaante la, mbégte la. Boo ñëwoon ñu gis la nga dem rek lay waxuma la, macha Allah, njëriñ yi ñu fi indi, ñaan yi ñu fi ñaanal, ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla dolli la wér, dolli la ijaaba, dolli la qabul bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah.
Mbooloo mi, sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di leen nuyu nuyoo bi nga xam ne
Mi ngi leen di nuyu nuyu boo xam ne
asalaamaaleykum wa rahmatullah.
mooy asalaamualeykum wa rahmatullah.
Nuyoo bi rek sant naa ci Yàlla,
Mu ni nuyoo bi rek sant na ci Yàlla,
ndax jàmm ji ci Yàlla làmb
ndax jàmm ji nuyoo bi làmboo
wóor na ma ne
wóor na ko ne
lim génne ci sama xol
nim génnee ci xolam ak sell gi mu sell
ak sell gi mu sell bokk na ci yi ñuy fulandi.
bokk na ci yi ñuy fulandi.
Loolu Yàlla xam
Loolu Yàlla xam na ko.
kon maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kon mi ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Ci sama xol la génnee
Ci xolam la nuyoo bi génnee
jëm ci yéen,
jëm ci yéen,
ma de ko teg ci loxo sëñ Taala Sàmb
mu di ko teg ci loxool Seydi Talla Badiane
Badiane ak ci loxo soxnaam Adja Loli Sàmb,
ak ci loxool soxnaam Ajaratu Lolli Samb,
mu tasaareel ma ko ci ñi fi teew ñëpp
mu tasaare ko ci ñi teew ci bërëb bi yëpp,
ba ci waa dëkk bi li wër dëkk bi.
ba ci waa dëkk bi ak li wër dëkk bi.
Yàlla mën na ko
Yàlla mun na ko te dina ko def ci mbaaxam
te dana ko def ci mbaaxam ak ci barke bi yonent.
ak ci barke bi yonent Yàlla Muhammad.
Moom mi wax ne
Moom mi wax ne
innamal a'maalu binniyaati,
innamal a'maalu binniyaati,
jëf yëpp ñi ngi tegu ci yéene.
jëf yëpp ñu ngi tegu ci yéene.
Lépp loo yéene ci lu baax rek
Lépp loo yéene ci lu baax rek
ci la gën a baax fuuf,
ki la gën a baax fuuf
yéene ko ay jaamam mooy Yàlla dina ko def.
yéene ko ay jaamam muy Yàlla dina ko def.
Yéene nañu leen jàmm,
Yéene nañu leen jàmm,
man ak sang yu baax yi ma àndal.
moom ak sang yu baax yii mu àndal.
Samay kilifa rek laa fi àndal,
Mu ne ay kilifaam rek la fi àndal nag,
donte ay tut tànk lañ ci man.
donte ay tut tànk lañ ci moom.
Damay wax la Abbas ibn Abdul Muttalib waxoon rek,
Day wax la Abbaas ibn Abdul Muttalib waxoon,
bañ ko laajee ne ko yaag yonent bi ku mag,
bañ ko laajee ne ko yàgg yonent Yàlla Muhammad kan moo mag?
xam nga mag muy ëpp,
Xam nga mag mooy ëpp.
mu mel ne dañ ne ko ku ci ëpp
Mu mel ni dañ ne ko ku ci ëpp, ku ci gën a rëy.
ku ci gën a rëy. Xam nga buñ ko laajee noonu
Xam nga buñ ko laajee noonu te moo mag yonent Yàlla Muhammad, yaram mayit ko, mu ne maa mag yonent Yàlla Muhammad.
te moom ak yonent bi yaram mayu ko, mu ne maam ak yonent bi, dafa tontu rek ne
Dafa tontu rek ne
mooma mag
mooma mag
waaye maa ko njëkk a juddu.
waaye maa ko njëkk a juddu.
Gis nga ko, Loolu Abbas Abdul Muttalib wax.
Gis nga wax ji. Loolu Abbas ibn Abdul Muttalib loolu la wax.
Nee na mooma mag fuuf.
Nee na maa ko mag.
Ma waaye maa ko njëkk a judd.
Moo ma mag fuuf. Waaye maa ko njëkk a juddu.
Loolu laa seq ak ñii nag.
Loolu nag la séq ak ñii mu àndal.
Maa leen njëkk a juddu.
Moo leen njëkk a juddu.
Wante def naa cër bi yëpp ñu ëppale ma ko.
Wante joxe na cër bi yëpp ñu ëppale ko ko.
Ndax xam seen baay.
Ndax xam seen baay mooy kan.
Place Babou Ndaw dafay koo xam ne.
Cheikh Seydi Hadji Babou Ndaw dafay koo xam ne.
Dafa bëgg doom.
Dafa bëgg doom.
Te xale yi ñu juddu ci jamono mu jëg jamonoom.
Te xaleem yi gane àdduna ci mujj ak jamono.
Fekk ko ci dayob maqaama.
Fekk ko ci dayoo maqaama.
Bokk na ñi nga xam ne ñoo njëkk a judd ci coonoom.
Bokk ñoo ñi nga xam ne ñooy njëkk a feeñ ci coonoom.
Loolu kër wëlu yu ko dem dafay am.
Loolu nag kër gu wali yu boo dem danga ko fay fekk.
Moo tax
Moo tax
bu la Yàlla mayul xol bu yaatu,
bu la Yàlla mayul xol bu yaatu, doo déggoo ak say mag ak say rakk.
doo déggoo ak say mag ak say rek. Ndax li leen Yàlla may, soo ko waree ci njuddu ak mageel, doo leen reconnaître.
Ndax li leen Yàlla may, soo xoolee si njuddu ak mageel, doo leen reconnaître.
Te loolu nag seytaane piir la.
Loolu nag mbiram seytaane piir la.
Maa ngi ñaan Yàlla musal ñu ci.
Ñoo ngi ñaan Yàlla musal leen, musal ko ci loolu.
Musal dugg nañu ci nag.
Musalagum nañu ci nag.
Bi ci topp mooy ñii taxaw sama ginnaaw.
Bi ci topp mooy ñi taxaw ginnaawam.
Coono yi ñu daj
Coono yi ñuy daj
te suñu génnee kër ga
ci su génnee kër ga ba bala muy dellu kër ga,
ba balaa maa dellu kër ga, am naa ci jaaxle torop
am na ci jaaxle lool.
ndax mérité uma ko.
Ndax mérité wul ko.
Mérité uma ko.
Mérité wul ko.
Gënuma leen gën bu ko day.
Gënul leen it gën bu ko doy. Akay ndaw.
Sago Yàlla rek moo fi am.
Sagu Yàlla rek moo fi am.
Waaye ñii kenn ku ne
Waaye ñii kenn ku ne xamul fan la fanaan, xamul lan la fanaanoo, xamul it lan la ko Yàlla defal.
xaw ma fan la fanaan, xaw ma lan la fanaanoo, xamul lan la ko Yàlla defal. Moo tax ñime uma nit,
Moo tax moom ñemewul nit,
ñime uma sax ku ma teral.
ñemewul sax ku ko teral.
Te léegoo léeg nga gis koo xam ne
Ndax léegoo léeg nga gis koo xam ne
ka koy terale ko gën.
ka koy teral ko gën fuuf,
Te mi ngi ci taalibe yi.
tamit ci biir taalibe yi.
Taalibe yoo xam ne ñoo gën seeni sëriñ.
Taalibe yoo xam ne ñoo gën seeni sëriñ.
Loolu dafa am bu baax a baax a baax.
Loolu lu am la bu baax a baax a baax.
Danaa koy nettali xale yi.
Dana koy faral di nettali xale yi.
Benn sëriñ
Benn sëriñ
dafa yor ñaari taalibe.
dafa yor ñaari taalibe.
Yàlla dogal benn taalibe ba defaatu.
Yàlla dogal benn taalibe ba de faatu.
Mu woo morom mi ne ko
Mu woo morom mi ne ko man de xam naa ne damay faatu.
man de xam naa damay faatu. Li may ñaan nag, su ma fi bàyyi ko, bu ma sunu sëriñ jiite.
Li may ñaan nag, su ma fi bàyyee ko, bu ma sunu sëriñ jiite.
Seetal loolu.
Seetal ma loolu rek.
Bu ma sëriñ bi jiite.
Bu ma sëriñ bi jiite.
Kiñ ko jox mu di ko yar,
Kiñ ko jox mu di ko yar, nee na bu mu ko jiite bu faatoo.
nee na bu mu ko jiite bu faatoo. Te nun li nu miin mooy ku gaañu sa sëriñ taxawee la.
Te ñun li ñu miin mooy ku faatu sëb sëriñ taxawee la.
Yàlla dogal nag bi sëriñ bi ñëwee ne morom moom ne ma ne ki fi des ndax bartale na.
Yàlla dogal nag bi sëriñ bi ñëwee nekk fi des, ndax bàttale na?
Moo ko barewul de.
Mu ne ko bariwul de.
Moo ko lan la bartale?
Mu ne ko lan la bàttale?
Nee na bul ko jiite.
Nee na bu ko jiite.
Loolu de la bartale.
Lii de la bàttale sëriñ bi.
Sëriñ bi nag ko ne wax nga ay.
Sëriñ bi ne ko kon day wax nga ay.
Man maay sëriñam, doon ko yar, mu gis ci man lu jar mu ne bu ma ko jiite.
Man may sëriñam, doon ko yar. Mu gis ci man lu jar mu ne bu ma ko jiite.
Waaw, loolu de la wax.
Mu ne ko ah, loolu de la wax sëriñ bi.
Mu ne ko ndax wax na la lan mooy sama sikk ba tax bëggul ma jiite ko?
Mu ne ndax wax na la luy sama sikk ba tax bëggut ma jiite ko?
Mu ne ko wax na ma ko.
Mu ne ko waaw, wax na ko kay.
Mu ne ko lu mu wax?
Mu ne ko lu mu wax?
Ne mooy sama sikk.
Ne mooy sama sikk.
Nee na yow doo baal ko la tooñ mukk.
Nee na yow doo baal ku la tooñ, kon doo ko jiite.
Seetal boobu taalibe ak sëriñam.
Seetal boobu taalibe ak sëriñ bi rek.
Taalibe bi nee na sëriñam du baal koo tooñ.
Taalibe nee na sëriñ bi du baal ku ko tooñ.
Taalibe moom fii ba muy xool
Te taalibe bi moom pay ba muy xool, waafu an man zalamaka, mooy baalal képp ku la tooñ.
wax ba man salamaka la faj. Baalal ku la tooñ. Sëriñam mënu ko.
Te sëriñam moom mënta baal ku ko tooñ. Mu ne moo tax mu ne kon du ko jiite.
Ñëwee ba ci wilaaya, taalibe ba day ëpp sëriñ ba wilaaya.
Buñ demee ba ci wilaayatu, taalibe bi day ëpp sëriñ bi wilaaya.
Man awma taalibe.
Mu ne moo tax moom amul taalibe.
Sonn sonn ba leen a yërëm bu baax,
Liñ sonn sonn def leen a yërëm bu baax, dañuy ñaanal bu baax ci suñ coono ak suñ yitte ak di ko protéger, ci li ko protéger, xaar ko Ci dem ak dikkam.
ñaanal di ko protéger, ci lu ma protéger
Yàlla nañu Yàlla fay ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Kontaan na lool. Adja Serigne Talla Badiane, Adja Lolli Samb, yéen ak sang yi toog ci kanamam, gan ñi fi teew ñëpp ak ñi bàyyi ko fu sëri ak waa dëkk bi, nañ sant Yàlla bu baax. Nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin ci mbaax ak Yàlla, baaxu Seydina Muhammad ak ci barkeem Cheikhu Tidiane. Insha Allahu taala daje bii dajeeg faju haajo la bi jaahi rasulillah. Lii am day xam na ko, réccu ñàkkaa ñëw mooy am, waaye réccu ñëw moom du am mukk insha Allah. Loolu moom xamal na ko boppam, Yàlla xamal na ko ko.
Ki nga xam ne kii.
Ki nga xam ne kii.
Fu ma dem mu jiitu ma mbaa mu gunge ma.
Fu mu dem mu jiitu ko mbaa mu gunge ko.
Mooy Seydi El Hadji Babou Ndaw.
Mooy Seex Seydi Haaji Baabu Ndaw. Jaar na fi ci guddi gi.
Dem ba Maara.
Dem ba Mara.
Moo tax ragaluma dara.
Moo tax ragalu dara.
Kii sunu xalifa.
Kii sunu xalifa.
Al xalifa El Hadji Mouhamad.
Alxalifa Alhaaji Mouhamad Al Amin Ndaw. Di sëriñam.
Bi may ñëw.
Bi muy ñëw.
Mi ngi naan ma.
Mi ngi naan ko.
Bu ragal dara.
Bul ragal dara. Loo wax Yàlla def ko.
Loolu rek doyoon na nga.
Loolu rek doy na ngànnaay.
Ndax dama ci xam lu bari.
Ndax daf ci xam lu bari.
Kilifa.
Kilifa.
Mat kilifa.
Gu mat kilifa. Ak taalibe buy góorgóorlu.